Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd, wa na'udhu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd, wa na'udhu bika min adhabin fi al-qabri wa adhabin fi an-nar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mel wala fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Xam ngeen fajaru dimanche dañ doon waxtaane lu jëm ci suñu mbiru fiq, wa ma aataakum rasulu fa xuzu. Waaye tey bés bi nu fas yéene yendu, yal na ko Yàlla mottali, dafa bokk ci bés yi nga xam ne dañoo màgg lool te bari xew-xew lool te bari njariñ. Ñu ko tuddee Ashura. Xëy na am na ñu ko def démb, am ñoo xam ne dañ koy def tey, lu ci dara xëy na incha allah. Looloo tax nu fas yéene joyal sunu waxtaan ci bés bi muy Ashura. Ashura ak njàng yiñ ci mën a jàng incha allah. Xam ngeen ne bés bi boo ñu ne Ashura li muy tekki mooy fukkeel, bu ñu ne Taasuwa li muy tekki mooy juróom-ñeenteel, fukkeelu fan ci weeru muharram wala weeru tamxarit, wala juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit, moo tax ñu tudde ko Ashura. Wolof moom tamxarit lay wax, tamxarit. Xaw ma nag nu ko tubaab di waxee, alaaji professeur, waaye wolof tamxarit lay wax, arab di wax Ashura wala Tasua. Tasua mooy juróom-ñeenteelu fan bi, mooy bi ndaw ko ndaay di def seen reer yi. Ashura mooy fukkeel bi. Yàgg nag lool, yàgg lool. Xam naa góor gi Salif Kanji daana wax ca la ko indi woon démb ak yu ni demee, ba muy ànd ak njaaye di wax ci wàllu wolof. Waaye daal xam naa ne yàgg na lool moom Ashura di xew ci àdduna si. Yàlla def nag indi woon fi te mu nekk fi ba léegi ku ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pénc mu mësa ñëw wala kër mbaa barab lu fa nekk dana laaj ñu exposé ko ba mu am cay xam-xam. Bu ci amee xam-xam, bu dee lu jar a dindi keroog lay dañ. Bu ci amee xam-xam, bu dee lu jar te dindi keroog la koy saxal. Bu dee lu jar a jekk-jekkal mbaa dindi ye ci yàqu keroog la koy dindi, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lépp lum ne cell, loolee cellantam googa daam lu muy tekki. Ndax ahlu sunna dañoo gis ne sunna mooy lu yonent ba def mbaa lum digle mbaa mu gis ñu koy def mu noppi ca. Kon gis lu ñuy def mu noppi ca ci yonent ba moom daa am lu muy tekki. Ba mu ñëwee almadina sallallahu alayhi wa sallam, nekk fa gan, gis fa yum gisul ca Makka, day daal di laaj yooyu lu mu doon. Te du Ashura rek la fa fekk, du moom dong la laaj, laaj bee jooy ci fii rek. Ndax nañ daan doxale pénc ma, lu ca nekk lum ca mas a gis laaj na ko.
Xam ngeen bokk na ci laaj yooyu boo laajee Cheybatul Hamdi Diouf, bi yonent bi ñëwee dafa fekk waa Madina di mocc, di faj fajum wolof ci waxin, di mocc, di def ni ñuy faje ñoom ñépp. Mu woo leen, exposé loo leen seen mocc yi. Ana ñu fi mocc? Ñu ne fami sàngam ak fami sàngam ak fami sàngam. Ana ñu fi faj? Ñu ne fami sàngam ak fami sàngam. Mu woo leen, nu ngeen di mocce? Léeg-léeg nit bu wax ba ci digg ba mu ne ko baal, léeg-léeg nit wax ba jeexal mu ne ko jëlal, léeg-léeg nit wax ba jeexal mu ne ko dindil baat sàngam ak baat sàngam te jël. Noonu la defoon ba mocc ya yépp, la ca nekk ci bokkaale mu dindi ko, la ca baax mu bàyyee leen ko, la ca rax te mën a dañ mu baax mu dindi la ca rax. Noonu la defoon it ci jigéen ja ñëw. Ba mu ñëwee ca penc ma it, waa penc ma yëg loolu, daal di def délégation, manifestation bu rëy, féministe ya daal di koy seet si di wax ak moom ci mbirum xarfal jigéen. Moom toppul coow la, toppul àndandoo yaag nañ koy defeek nañ koy coowe, ndax nit ñi lu ñu bëgg a bonal danañ ca def ba def ci lu ca bokkut, wax ci lu ca bokkut nit ñi. Moo tax moom mayu leen nopp, ñoom dafa woo ña koy def, daa dellu ci source ba. Te loolu lu am solo la ci pénc mi. Coow li nit ñi coow ci benn affaire, bum la yóbbaale ci coow la. Ñu ñëw naan ko waaw, bu ñu defee nii jigéen ñi, bu ñu defee nii nangam nangam, daf leen di lor tell tell tell. Mu ne ana ki koy def? Mu ne maa ngi nii. Ñu ne yaa ngi koy def? Mu ne waaw waaw. Mu daal di koy dicté. Bu doon tey bu coow li bare, nit mën naa jóg rek ndax coow lu bari daal ne interdire naa ko, bàyyi naa ko, tere naa ko, loi sàngam da koy tere. Waaye moom defut noonu, déedéet. Te it ba fii nu toog, defar ko, orienté ko moo gën a yomb tere ko. Li nga ci def ci ay milliards, def ko ci ay séminaire, def ko ci yooyu, moo gën a yomb. Jàngale woon ko bañ man ko moo gënoon a yomb. Dama bëgg wax rek ne sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ci penc ma, dafa ñëw lépp lu fa nekk mu laaj lan laaj naka la, ndax moo fa war a samp moom tam ab état boo xam ne bi état islamique la, boo xam ne tabarkalla bu nekkee laïcité it, laïcité bu positif lay doon. Kon bi mu ñëwee fekk waa al madinatul munawwara di woor ak koor, mu laaj leen koor gi moom luy illaam. Waaw, bu ca waree bokk bokk ca, bu ci warta bokk ne duma ci bokk. Ndax lu mel ni benn bés ñëw waa Madina ñu baree bari mag ñépp woor, ñoom tam ñu nekk fa nekk ay saxaaba ànd ak moom, fokk mu laaj seen koor gi lu ko waral, rawatina ay dëkkandoo nekk ay yahut. Ñu ne ko bis bii ñuy woor ci lay Muusa amoon victoire am ba ca kaw Firawna, Firawna alku ci bis bii. Alayhi salaatu salaam loolu la dégg ci hadiis yu wér, ci hadiis yu wér. Mu ne leen gënu leen ñoo yey ci Muusa, tàmbali di ko woor. Ba mu ko wooree woorati ko woorati ko, juif yi ne ko waa yow foo toll di digal sa saaba yi pour ñu wuuteeg ñun, tey àndandoog ñun ñuy woor Ashura. Mu ne leen la in baqiitu ila qaabilin la asumanna taasi, su ma fekkee déwén wuuteeg yéen insha allah, ndax danaa woor neuvième bi. Su ma wooree neuvième bi, woor dixième bi, wuuteeg yéen. Waaw, loolu la ca wax. Moo tax mu daan digle ñu di woor Ashura ba weeru koor wàccagut.
Bi weeru koor wàccee nag, kum neex woor, kum neex bañ a woor. Waxtu wi ñuy wax ak yéen, koo ci xam ne ndékkeegoo, te yaakaaruma ndaw ku ndaay ndékki nañu, ndax ay 6h10 moom yaakaaruma ñu ndékki ko, lu tuuti ñoom ñoo koy ndékki. Kon su boobaa ku ko bëgg a woor mën na koo daldi woor, ndax kooru ngàtt nga jarul fanaanoo yéene, nga daldi woor jamono ji incha allah. Kon noonu la. Am nag ay xew-xew yu bare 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 yoo xam ne ulama yi natt nañ ko, xam ne ci la xewoon. Date exacte, fukkeelu fan ci weeru tamxarit, yu bare bare bari xew ci ca yonent ya alayhimu salaatu wasalaam. Ci weeru safar yu bare bare bari xew ci góor Yàlla yeeg wali yi. Weer wii nu nekk yu baree bare ci xew ca yonent ya alayhimu salaatu wasalaam. Weer wii ñu jëm yu baree bare ci xew ci wali yi, xutbu zamaan yeeg gaa yooyu, muy weer wi ak weer di ñëw incha allah. Kon weer wi wala bés bii di Ashura yu baree bare bari xew na ci, wala maa yi wax nañ ci yu bari. Bi ca gën a siiw nag te waa Madina waxoon ko alayhi salaatu salaam mooy faatuk Firawna wala deewuk Firawna. Ndax Firawna ni nu ko Yàlla présenté baaxutoon moom Firawna. Inna Firawna ala fil ardi. Ba dama ci suratul Qasas ca bopp ba, inna Firawna ala fil ardi. Mu ne Firawna ku bew la, ku bew la. Naa mu ne bew gi yóbbu woon na ko ci wa ja'ala ahlaha shi'an, dafa tàqale woon nit ñi ñuy parparloo, dafa tàqale woon nit ñi ñuy parparloo, ku ne di défendre sa côté, di ràcc jëme sa kanam, te naan ña ca des lañ nekkee baaxut. Te Yàlla loolu moom safu ko. Bi mu leen xàjjalee ñoom ñépp ba ñu xàjjali ko nekk ay noon, toogaayam yomb moom Firawna. Bi mu xàjjalee nit ñi, am na ñoo xam ne daf leen di noggatu, lu ñu bay mu jël, di leen liggéeyloo te du leen fay, di leen gàll ay TVA yu saf-sap, mook ñoom mook ñoom ba pénc ma doyal ca sëkk sëkk sëkk. Yemu ca, techniciens yi ne ko ki lay wuutu mi ngi bëgg a juddu ak buxaabakat ya, mu jóg di ko rëbb, di rey ay liir ba rey 10,000 liir ak 2000 liir. Képp kuy góor boo juddoo mu rey, bu dee jigéen bu rafetee mu def jabar, bu ñaawee mu def mbindaan. Yàlla nañu Yàlla musal ci Firawna ak ñi mel ni moom. Ci bis bii di Ashura ca la Yàlla mottule liggéey ba mu waxoon ne wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu, an namunna ala allazina stud'ifu. Waaw, moom la sunu mbokku Oustaz Abubakarin Jànqe, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, di tuddee at tawhid at tatbiqi, moom la ko tuddee tabarkàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, te soqali daara ja al Buxaari. Bés bi Firawna deexe, yahud yi di ko feete ba jaral leen di ko woor, di ko sante Yàlla, moom mi jël Firaw, moom mi dajjiti Firawna ala kursiyi fi Misra, ndax lakkal gum leen lakkaloon. Waaye alayhi salaatu salaam ba mu laajee ñu wax ko ko ne lii tax ñu koy woor, def ne acca noonu tam duñ ko ànd ak yéen woor, ndax feete victoire Muusa gënu leen ñu cee yey. Ñu dem ba jëmmi jamono bi yonent bi feeñee, bi Muusa demee ba Isa dem ba am 500 at 71, yonent bi feeñ fi am fi 63 at, génn àdduna.
Abubakar Siddiq toog, Omar ba mu fi jógee, Omar ba mu fi jógee, Usman ba mu fi jógee, Ali ba mu fi jógee, ba ami fan wala ay weer, Karbala daa di xew, ñu rey ca sëtub yonent ba alayhi salaatu salaam, al imam al Husayn, moom itam ci bisu Tamxarit la woon, ca la xewe woon. Ña doon def lële nag bàyyiwuñ loola ndax faatu kii, ndax bu fekkee ne ku faatu rek ñu am ca naqar wu tol ni dootuñu reer, dootuñu añ, dootuñu ndékki, def grève de faim, tabarkàlla dagg sunu yaram yi ndax naqar lu bés bi. Su boobaa nag léegi loolu la muy tekki day wuuteeg la yonente baaxoon alayhi salaatu wasalaam ca mer ci ku faatu alxidaat. Ala kulli xaal moom tam ci la xew, métti na jullit yépp ko méttitlu, jullit yépp la naqari, nangam nangam. Waaye nag faatu moom nun ñépp ku ci nekk, wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi. Waaw, ku jaasi rey du la tee dee. Waaye daal ci bis boobu la xew. Ñoom sunu mbokku Cheikh Ahmad Tidiane Bitey tabarkàlla, ñoom Oustaz Moustapha Guèye danañu firiñ fànce lool xeexu Karbala fi mu tàmbalee ba fi mu jeexe. Waaw, lettre yaak bindant yaak Yazid ak ñam ko siqal ak ñoom ñépp tabarkàlla. Bésu Ashura am na sunna, te mooy niñ ko junjee léegi, mooy koor gi. Koor gi moom lu ci neex a layal la, ndax mën nga ne addis sàngam moo ne nangam moo ne nangam. Li ci des nag nit mën naa wax ñu ne waaw, nit mën naa wax ñu ne déet. Boo laajee sunu mbokk tabarkàlla, mbokkum daar mële docteur Ablaye Lam, boo laajee yu mel nii ab addis kët jóge fa laaj ko ab faqih, jóge fa laaj ko kuy yëngu ci aqida, boo leen laajee ñoom ñett def ci sa ndab li ngay def ci sa ndab li la cay gën a la ndab lay gën a mën a feese mooy boo ko laajee ab faqih. Faqih mooy ku dégg fiq, fiq mooy ku déggam péncam, faqih mooy ku déggum péncam. Nga xam ne ab hadis dana ñëw wala darsu ci tawxiid ñëw, aqida wala xew-xew yu mel nii ñëw, moom mi dégg fiq mu man caa duye ndabam ay yëf yoo xam ne mooy ëpp boroom hadis beeg boroom aqida bi lañ cay duye. Ñoom ñépp nag ku ci nekk tabarkàlla fa nga nekk fu baax la. Waaw, wa fi kullin xayr, wa fi kullin xayr, waaw, wa fi kullin xayr. Soo dikkee ci faqih bi da ngay fekk am ay yëf yuñ digle ci bis bi, faqih bi daanaka du ci dàq dara, daanaka du ci dàq dara. Masalan boo ne ko ziyaare borom xam-xam, faqih bi du la ko dàqal. Nga ne ko raay bopp jirim, faqih bi du la ko dàqal. Nga ne def ci ay ñaan, faqih bi du la ko dàqal. Yi yépp ak yeneen ak yeneen, lu ci nekk boo ko waxee faqih bi moom du la ko dàqal. Ndax bisu tam xarit ñu ne tey weer wi teroon at mi dugg na ba am nañ ci 10 fan, bisub tey ziyaare ci boroom xam-xam baax na, mu sol aw dàllam dem ci boroom xam-xam ziyaar ko, ziyaaru ziyaaru ziyaar, ziyaaru masiya mooy xam nga ziyaar boroom xam-xam ak loxoy neen mbaa nga di ko laaj, mbaa yët ko 10 dërëm, mbaa genn wàllu keesu sucre, bokkut ak ku ziyaare woon boroom xam-xam tabarkalla yóbbaale caabi 4x4. Fekk oustaz Aboubacar Faye wala oustaz Yusuf Ka nga nuyoo koy caabi, ziyaare koy caabi ci bisub Ashura.
Fii bu baa muy dellu si déwén, su amoon sañ-sañu ne la mënu def Yàlla lu ko naqari, loolu la lay wax su ko amoon. Baabul maziyati xus min al hadiyati ya baabal fadilati. Soo ne raay bopp jirim, faqih bi ne la waaw, bul fab sa loxo teg ci bopp rek naan ko ndeysaan sa baay ji ni mu baaxe woon. Déedéet, fexeel ba bu xale yi di fo te bokkul ca foma, te la tax bokk ca mooy daa amul jóokin, nga jëndal ko jóokin. Bu fekkee daa amul dàll, nga jëndal koy dàll. Bu fekkee daa amul vélo, xale yépp am vélo, nga jëndal ko vélo. Loolu lañ tuddee raay bopp jirim. Kon faqih bi boo ñëwee yoo ñu ci wax yépp tabarkàlla, boo ne ko ci nangam, loo ko ci jox rek moom faqih bi mën na koo layal. Ulama yi doon def ijtihaad nag, doon def tarbiya, te fekkoon fi ceddo gi ci penc mi, fekk tubaab bi di tubaabisé, ñoom ñuy islamisé, ñoom tamit fokk ñu wut seeni jaar-jaar. Sunu mbokk ma, sunu xarit ba alustaas Alioune Guèye ca cene ba, mu ne waaw waaw, mu ne baykat ba daa nekk Dakar, daa nekk Dakar di roñ ay mool, ba dégg ñu ne bët sébbi na, te fekk tay ba cekkeen lay nawet. Nee na mu départ fi jënd jiwu, daal di wàcc dala, moo jiwoo ba agsi, fekk taw bi am na 4 fan ba 5 fan. Mu ne baykat ba daa agsi tay ba cekkeen rek, tekki bagaasam, fab gerte ga def ca machine ba, di ko ji ci biir mbooy ga. Ñu ne ko lu xew? Mu ne su ma fi nekkee ruuj du ma am nji mu mag. Mu daal di loolu lañ tuddee sërxal, mu daal di koy sërxal ba noppi nag, ba mu sërxalee ba noppi, mu tàmbalee boole ruuj ak raadu. Sas alim ngi mu ne kii ku am nji mu mag mu am ko, ku ko amutit mu am ko. Mu ne bi mag ñi nekkee ci réew mi, colonialiste yi ñëw di tubaabiise nit ñi, di tubaabiise nit ñi ak yéen ca gàll, nee na mag ñi ñoom it fas yéene luñ am jël, luñ am jël. Ma ne ko gën la xóotal, mu ne ma soo fekkoon ak kër di tàkk mbaag daay, li nga mën a sauver lépp na nga ko sauver, bul xam foo koy sànni, xëccal rek sànni, na génn sawara wi rek. Mu ne ma dafa am ñoo xam ne mag ñi defoon nañ ko démb, foofu lañ ci tolloon seen diggante ak tubaab bi, moo tax ñu sauver fi liñ ci sauver. Mu ne ma maag yow nag ak ñi mel ni ñun, li nu war a yitteel mooy baykat boobu sërxal nu muy ruuje ak nu muy raadoo. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kii fekkee lakk gi yooye mu sànni nuñ koy defaraate ba mu nekkaat yim nekkoon. Yooyu moo waral yi ci mag ñi fekkoon ci yooyu ñu seet ñoom nuñ koy defe ba jariñ penc mi te du leen yàqal. Boo ko laajee kiy jàngale ci hadis, moom dalay wax ne nangam ji bid'a la, nangam ji bid'a la, nangam ji bid'a la, moom it tabarkalla. Waaye daal wa fi kullin xayr, ñoom ñëpp a baax, nañ dégloonte rek ñoom ñëpp tabarkalla, te bañ a soojante, bañ a dóorante xeer, te bañ a bañante, ndax wuute ci masala jarul gàddu yat. Waaw, Sidi Xaalim moo koy wax. Am na nag yoo xam ne bokku ci, lu mel ni ñi ci doon sol colu góor te dooni góor jigéen, ak ñi ciy sol colu jigéen te dooni góor, yooyu moom bokk ci benn yoon tabarkalla, kenn waru ko cee boole. Li ci bokkut lépp nañ ko ci dindi, tëgg yeeg, fecc yeeg, ndagar walla yeeg, taasu yeeg, colu góor yeeg, colu jigéen yeeg, yooyu moom bokk ci woon. Ay dongaa ko daan def, ay étudiant daawuñu ko def, déedéet, ay élèves daawuñu ko def, waaw, ay waykat ak artiste ak ñoom seen yu daawuñu ko def mukk, ndax rëy na rëy goo xam ne gii ëpp naa foye ba mu jeex tabarkalla. Du ma jeexal te waxuma leen ni leen ko daan waxe buñ masaan toll fii ci bis bii ci waxtu wi. Ginnaaw biñ jàngee bind yi nga xam ne moo ci jëm incha allah, te daan waxtaane jamono ji mbirum fiq, bisu tey bi waral ko ñu jël tomb bi. Dañ ci daan xewle menn xew moo xam ne Moom lañu tuddee Ashura. Ñun tam tabarkàlla, ci kanam tuuti bu 10 heures jotee, yéen ñépp ci biir réew mi ak fu ma waaye nekk te di ma dégg, nu ànd ñun ñépp dajee terrain Castor, incha Allah. Ñun ñépp nu dajee terrain Castor, def fa sunu waxtaan yañ fa daan def, xale ya tari fa yañ fa daan tari, nu ànd ko nun ñépp te bokk ko te bokk tuyaaba ja. Yàlla na nu ko Yàlla boole. Sud FM seen rajo yi daana ci def reportage yoo xam ne yu am solo la, bu xëyee wëri daara yi nga xam ne moom lañ am ci dëkk bi, benn bu ci nekk mu am ca lum ca yóbbu, lum ca wax. Loolu am na solo ndax noo ko bokk, noo ko moom, kenn laa ci ñoom. Ci biir presse bi it kenn laa ci ñoom, wax dëgg Yàlla. Bu ñu sañoon ñun ñépp nu daje fa, li tàmbali 10 heures ba 19 heures lañ koy def ci biir terrain Castor, incha Allah. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci réew yi ko wër, di jéggulu ñi nga xam ne am ata ngi nii nuy wax ci fajar nu ñuy déglu. Mën naa am benn bis nga wax lu déranger, wala nga wax lu ci bokkut, wala nga waxe ko nu dul noonu, wala nga yàq masque mbaag yiif. Waaye yooyu yépp xam naa ne tabarkàlla jàngkat yi ñoom danañu comprendre ne kii lim bëgg a wax lii la, làmmiñ waa juum wala nangam nangam. Waaye bëgguñu woon wax pour yëkk ci dënnu kenn wala gaara wala kenn mbaa jaar fenn, déedéet. Lislaam mooy waxe noonu. Jërë ngeen jëf. Ak si nañu fa yëkkate jotaay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fànceel xibaar yi ci tubaab, firiñ fànceel leen ko ci wolof. Ñu leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii, Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ñu naan doon ci waxtaan moo de seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.